أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Bàyyi ko ñu wax ne kon ak moomeelam la, waaye du lu ñuy séddoo. Kon ku mag ci ay sëtam, yow lañ koy dénk nga yor ko. Barab bari na lool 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 lool, bari barab yu mu jaar. Maa ngi koy wax sëñ Basiiru mi léegi, sëñ Basiiru mi léegi, bi fi borom daaru jógee, booba dañoo jàppoon ne sëñ Balla Coro moo ko mag, moo mag sëñ Amar Fall, bañ yët ko sëñ Amar. Waaye sëñ Mbàkke Buso moo ko daan saytu. Sëñ yët ko, waaw, moom la yët ko sëñ Balla. Dañoo jàppoon ne sëñ Balla mag, waaye sëñ Mbàkke Buso moo ko daan saytu ba mu toppatoo ba xam ne sëñ Amar a ko mag, da koo daal di jëlilu, ñoo ko jox ko sëñ Amar. Daanaa dégg ci sëñ Abibu mu ne sëñ Amar ba ñu ko ko joxee, dafa laaj sëñ Mbàkke ne ko: "Man de damaa gis ne sëñ Modou Moustapha ay bisi borom daaru ba mu fa nekkee da daan abbu téere bi di ci waqaf, ndax sañ naa ko koo dénk?" Sëñ Mbàkke ne ko: "Waaw, yaa ko moom, bu la neexee mën nga ko koo dénk." Mu dénk ko sëñ Modou. 43 bi fi borom daaru jógee, 44, 45, sëñ Modou jóge fi, mu daal di yónnee fa sëñ Seex moom sëñ Mbàkke bu ne ko téere bi na daal di delsi ci man. Ba mu ñëwee la ko jox sëñ Amar ne ko la nga ca bëggoon de am nga ko, te teewul mu delsi ci sa loxo. Kon ndono la loo xam ne du ndono lu tuuti. Kon sëriñ bi ñu ngi koy jébbal tey ñaan mu yàgg lool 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 ci sa loxo, Sëriñ Tuuba. Ne sun borom xaasal na leen ci téere bi, xaas joojee nag Yàlla na ko sun borom feeñal ci yow. Waaye sëñ Basiiru, noonu lay sant bu baax, sant njaboot gi nga àndal bu baax yi, ndax fonk bu ngeen ko fonk ak saytu bu ngeen ko saytu moo tax ngeen dikkee ni ngeen dikkee. Ndax kenn ci yéen rek bu teewee ci mbir doy na sëkk, waaye mbir mii nag day mbir moo xam ne woyeful. Kon ndono la loo xam ne ndono lu rëy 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 la. Kon kàddu yi xëy na dafa dëng ci sunu làmmiñ, waaye li sëñ bi bëggoon ñu jotal leen ko daal mooy ay cant, ndax waxtu wi ngeen dox ak koor gi, xam nañ ne lii ñu leen dénkoon fonk ngeen ko lool, ñor na leen lool, feeñal ngeen ko ci lépp, feeñal ngeen ko ci yoreen wan ngeen ko yoroon, feeñeel ngeen ko ci indi gi ngeen ko indiwaat ci loxo. Kon nan bokk ñun ñëpp maa si xam ne sunu moomee la ñun ñëpp, waaye la mag ña tëraloon mooy ku mag ci sët yi, sëñ Maam Balla mu dénk la ko. Kon sàmm gi ak saytu gi ñun ñëpp la war. Nañ ki ko yor, nañ koy jàppale ci sàmm gi ak saytu gi ba tawfeex ji ci borom.